Saax la tan tapil caam. Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil caam. Jambaar Production, cosaan ne te ñëwa no saax la tan tapil caam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax teewaat fi tey mbokk yi Jàmbaar News. Tey nag mbokk yi ñoo ngi fi Parcelles. Defe naa nag bu ngeen gisee vidéo bi ñu ko def ngeen xam ne guddi na, ndax ñoo ngi ci mercredi 22 avril, il est 0h35. Mbokk yi nag dañoo demoon fa nga xamante ni moo nekk Kër Massar, section de recherche, jëlee woon fay information, waaye seeti woon suñ benn mbokk moo xamante ni loxo teg na ko yoon, muy am bu Pikine, ndax gis nañu kii di digganteem ak Fadam. Fadam moo ko pelante. Defe naa section de recherche moo fa la nekk bu Kër Massar, fa lañ jógee man ak Baye Djili. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek ñu ñëw droit bi ci affaire yi. Baye Djili, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ouzin, di nuyu mbokk internet yëpp yi ñuy seetaan à travers Jàmbaar News. Santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñetti waajur, ñaanal réew mi yëpp jàmm. Di ko sàkku ci ñoom.
Defe naa ne ñu ñuy seetaan xamul li xew, mais man ak yow mi nga xamante ni demoon nañ foofu xam na li xew, parce que jot nañ ci information Fadam mooy yóbbu yoon ci nga xamante mooy am bu Pikine. Fii naka la demee?
Moo yóbbu yoon, moo yóbbu am ci yoon. Waaw, merci. Làmb Ouzin, li may wax saa su ne rek, mun nañoo xuloo, mun nañoo saagante, waaye mun nañoo xastante. Parce que ñun ñëpp yaakaar naa ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te wolof daf ne tooñ lu mu rëy rëy, baal ma moo ko gën a rëy. Ndax dafa am loo xamante ni am na léegi, mooy ki nga xamante ni mooy am dafa njëkk a génn def benn sortie, adressé turu Fadam. Wax ko ay kàddu yoo xamante ni neexul woon Fadam. Fadam tamit defaat sortie, génn alerté ki nga xamante ni mooy am. Mooy bis boo waxaatee tudd sama tur, dinaa la yóbbu fa mbaxana doone benn, te bu ma la yóbboo ku ma ñaan du ma la may.
Te bu njëkk bi daf ko waxoon na ko mercredi xaar dinaa génnaat.
Waaw. Léegi
Fadam génn na ko mercredi boo génnaatee yoon dinañu at.
Waaw, léegi moo tax am après bi mu waxee am bi mu waxee mercredi bi sax, yaakaar naa mercredi bi am deful dara. Xëy na am na ay mbokkam yu ko woo, conseiller ko, waxtaan ak moom. Lam naroon wax wala lam naroon jàpp mu bàyyi ko. Mais ñaareel bi mooy Eumeu Sène dafa daanu. Ku ne xam na ne am supporteru Pikine la. Du ma ne Eumeu Sène supporteru Pikine la. Ndax day défendre li nga xamante ne mooy drapeau Pikine. Loolu tamit ñu nangul ko ko. Xëy na ku ci nekk ak sa gis-gis, donte mu ngi ci média bi. Mais mu ngi jël na position, wane na fi mu féete. Loolu moom la engagé quoi. Loolu moom dañ koy bàyyi ak moom parce que loolu moom la engagé. Ñaareel bi mooy démb def na benn sortie boo xamante ni d'après bi Eumeu Sène daanoo, yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ñu bari xaaruñu ko woon ci moom. Moom am mu yëkkati ay kàddu nag wax ko, wax na xam naa ni moo tax li ñuy wax rek, nit saa yu meree warul wax. Ndax boo meree wax dof nga, boo kontaanee wax dof nga. Kon nit bu meree wala mu kontaan, il faut que mu xam nga mu resté ci benn ruq boo xamante ni mooy loolu. Ndax meer noonu borom la, te yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne sincèrement ñun duñ ko rafetlu, parce que li tax duñ ko rafetlu mooy ñun duñu ko wax, te luñ dul wax keneen ku ko wax tamit aussi duñ ko rafetlu. Ñuy xam ne rek am xëy na wax na, waxee na ci mer quoi. Pas dafa juum, mais waxee na ci mer. Waxee na parce que am na ay naqar, xëy na am na ay information yoo xamante ni am na ko mu metti ko, moo tax mu yëkkati communication bi mu yëkkati. Mais bi mu ko yëkkatee, ki di Fadam daf koy yóbbu ci yoon. Mais Fadam bi mu koy yóbbu ci yoon moom tamit am na loo xamante ne war na ko seetaat. Seetaat bi mooy Ouzin, Eumeu Sène dafa yëkkati ay kàddu waxee ko fa. Tey bi mu ko waxee, ku ci nekk da ngay xam ni kiy wax Eumeu Sène mi daanu barki démb dimanche, tey ñu téye am Eumeu Sène dagg ay yitteem ñëw, donte defet bi metti na, mais day xam ni ki wax ci sama njaboot la bokk, te sama kàddu moo tax ñu jàpp ko. Kon Eumeu Sène lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi. Makan Mbeng aussi moom mi promoteur bi toogoon moment bi war na calculer ay junneem di xool ak yu mel noonu, mais dagg na yooyu yitteem ñëw ànd ak ay ñoom lanjak, ñoom ñëpp ñu ñëw assister ki nga xamante ni mooy am. Mais ñaan Fadam, mais wax, mais Ouzin, kàddu Eumeu Sène, yaakaar naa képp ku ko dégg sa yaram dina daw. Képp ku ko dégg nekk ci njabootu làmb di nga gën a toogaat xam ki wax moom mooy kan.
Dëgg du romb nopp.
Parce que Eumeu Sène, Ouzin, kàddu yi mu yëkkati mooy Fadam de barki démb moon Njaay da nga am xew. Bi nga amee xew may préparé Ada Fass, damaa dagg sama yitte yëpp.
Ñëw ci xew ba, mais donte yemuma fa, mais dama fay yendu. Bi ma fa yendoo ba ngoon jot, ma dem ñibbi, parce que yow yaa ma invité, yaa ma ko jaral. Kon Eumeu Sène am na fu mu teg Fadam, ba waral Fadam invité ko ci xewam, mu dagg ay yitteem yëpp ñëw. Ne ko sama njaboot, donte bu fekkee dañoo juum, buñ la tooñee, balaa ngay jël benn responsabilité ci ñoom, nga xool ma ci man. Xool bi nga ma ci waroon xool nag mooy nga woo ma xool ban position laay jëlee. Mais tey nag yaakaar naa ne Ouzin fi mu toll nii béy woy na mbuus. Te man maa la ko wax, am kenn mënul wax ba du jàkkaarloo procureur.
Mais balaa mu jàkkaarloo procureur, mais est-ce que lii du yàq làmb? Parce que démb Pimpi la woon, tey am la, suba est-ce que mënul nekk Jili, gannaaw suba est-ce que mënul nekk Modou Anta, gannaaw suba est-ce que mënul nekk keneen ak keneen ak keneen?
Kaay ma wax la, tubaab nag moo ko wax: qui risque la rien n'aura rien. Mooy àdduna ñun ci li ñu nekk lépp risque la. Mais Ouzin, xam nga lan mooy gàcce? Mooy nga joteeg nit dem ñu ne la yaa tooñ. Ouzin, man liggéey bi séentu naa ci lépp ba mu des tooñ. Maanaam parce que baalu dafa metti. Moo tax tooñ ku ne saa su ne war na ko moytu. Boo gisee du ma communiquer lu baree baree bare, day am ñoo xamante ni sax da nga yëkkati ay wax jëmale di wax, ñu jàpp ni yow wax ji ñoom ñoo ko moom. Te dañ la ciy tooñ, des fois dañ la ciy waxal loo xamante ne nekk ci doomu aadama yi, dañ la ciy juger, mun nañ la ci taf étiquette boo xamante sax alors que nekkul ci yow. Moo tax ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk làmb nañ xoolantewaat ci suñu biir. Képp koo xamante ne dafa nekk ci làmb, mu yëkkati kàddu boo xamante ne neexu la, mu metti la wala mu waxal la ko, te donte newul ci yow, mais da nga am benn arme boo amoon. Ouzin, Fadam boo delloo ginnaaw tuuti daa tagoon ci média waat ni moom du mus a yóbbu nit ci yoon. Waaw, kon tey am na fu mu toll. Fi mu toll na ba yóbbu nit ci yoon, waroon na taxawaat, mu xoolaat, mu bësantewaat, mu xam ne xam nga ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor. Moom moo war a tëddee njaaxaanay, parce que ñu làmb ji ñi fi nekk bëri na. Tey fekk nga fi ay ñu baree baree bari ñoo xamante ni tey Fadam fekk na leen fi, mais ci chroniqueur ku wax Fadam lay tudd. Parce que yaa toll noonu quoi. Yaa toll noonu nag, jéggaleel. Balaa jéggale di wees, ndax bis dina ñëw yow it aussi di nga juum. Te boo juumee doo bëgg lu mel nii xew. Kon lu mel nii ci làmb nañ fexe mu jóge fi. Nañ fexe ba kenn du yóbbu yoon kenn. Ñun ñëpp ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mbiru yóbbante yoon ci ay affaire làmb yi nga xamante ni ci làmb rek la yem. Non, nañ jógee foofu. Ak tuuma bi lu mu rëy rëy, ay yaa jaay diw, yaa fii wax nañ fi lu ne. Père Bécaye barki démb Ouzin, Modou Lo dafa daanu. Ay supporteru Modou Lo, ñu baal ma, dañu génne ay kàddu yoo xamante ne du ay kàddu yu teggi ne di ko wax Père Bécaye. Mais Père Bécaye barki démb bi ma ko gisee Sa Thiès daanu. Ci stade bi laa ko Père Sa Thiès da déggal Eumeu Sène daanu. Ñun ñëpp ñu dékkaat ko micro mu yox, dama xam ne Père Bécaye mii non kilifa la, mais kilifa bu mat li mu doon na. Parce que xaarul xale yi ñi commentaire, ñi koy critiquer, njabootam di ko gis, yooyu yëpp garaawul, day xam ne moom moo dugg ci làmb. Kon làmb il fallait que ñu xam ni branche la bu guddoo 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 gudd, te ñi ciy jariñu dañoo bari. Fadam nag yu mel ni bu mu ko dalati, jéggale nag mun na nekk, mais na jéggale. Mais bu jéggalee tamit aussi am bu fekkee suba wala ginnaaw suba sax dina dem jàkkaarloo procureur, bu demee jàkkaarloo procureur ñu bàyyi ko mu dellu ci ay mbokkam. Mais Fadam non, si ñun xam nañ mbi bu dul dara sax yoon xam nañ ci lu ndaw quoi. Am na plainte yoo xamante ni fi muy jugee bu ñëwee tàbbi ci loxo. Non, yow munoo def dara lu dul wuyu ji. Te am moom dina wuyu ji quoi. Ñu koy masawu nag parce que kaso kenn yéenewu ko sa noon sax, waxuma la ak sa soppe. Waaw, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man c'était la première fois may génn di wax ci yu mel nii, parce que damay xam ni bu amee tey, am démb, am ginnaaw suba, am ginnaawaat suba, kon fa muy jëm dina sori. Te am na ci ñoo xamante ni ak lu mën a xew, bu ñu la xësee porter plainte, foo munti dem, ku mën a woote, ku mën a duñ la baal. Te buñ la baalul, gàtt gàtt 3 mois de prison wala 6 mois de prison ci ku yor njaboot, yore famille, yor papa, yor yaay, yor yoo xamante ne nga tëj ko ci kaso ba toog ci say njaboot di lekk, di naan, di waxtaan ak sa famille, yooyu dafa ñaaw. Kon ñun nañ xoolaat suñu bopp te xam ne Ouzin, làmb ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Def naa ne am na solo, dama ci yokk tuuti rek. Dama gis keroog Modou dafa bëree daanu. Fadam génne ne Modou làmbatul. Modou su bëggee bëggal ay supporters am na làmb. Ndax Modou lii muy def du làmb, te pourtant Modou ci défaite bu metti la jógee. Mais am na sañ-sañu ak fitu génn taxaw am benn communication bu Fadam def ci kaw Modou loolu dal ci kaw Modou, mais Modou day accepté. Sport bi biñ nekk ba nga mën a wax mbëy ñu koy dékku.
Bu ñu waxee ci yow, dañuy ñaan Yàlla ñu dégg ko, xam ne ñun la. Entre nous la.
Modou Lo moom damaa bëgg tudd kenn ci làmb di ko Parce que Modou li mu mën a dékku, kenn mënu ko dékku ci làmb, man maa la ko wax fii.
Waaw. Non, moom laa wax, waaw.
Saa yi Modou, man mosaguma gis ñu ne diw mii Modou Lo moo ko porté plainte. Fii koo tudd ci làmb porté na plainte nit. Eumeu Sène barki démb fii la yóbbu ñaaxarañ loo ci yoon. Parce que ñaaxarañ loo du ko wax wax wu rëy, daf ko tooñ. Yaa ngi comprendre? Barki démb Balla Gaye 2 mi yóbbu na fi Pimpi ci yoon. Pimpi tamit Franc yóbbu na ko ci yoon. Parce que ku ne ci làmb yóbbu na nit ci yoon, mais dafa am yoo xamante ni nañuy ñaan ñiy communiquer, di gérer seen communication, ñu xam bu baax li ñuy wax, xam bu baax ni ñuy doxalee. Parce que am na loo xamante ni mu ngi bëgg a ñaaw. Te ñaaw na nag ba noppi. Te mun naa gën a ñaaw, nañ ko bàyyi noonu mu
Non, te xam naa ne nag leen dinaa la ko waxoon naa ko Pimpi biñ ko pelentee, nee naa ko pelente bu jàllee ba nga wuyu ji ba ñu téye la, ma ne ko des na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen lu ñu war a pelente. Te nañ bàyyi xel na nag làmb sport la, nga sport day am lu neex ak lu naqadi, li mënu cee ñàkk, mais nañu xoolaat bu baax a baax ni ñu doxalee ñun ñëpp suñu biir. Boo mën kàddu.
Foo jugee Ceddo? Kaay wëril dee, wëril dee. Yow it xam naa ne sa plainte ak lay xaar. Kaay li, kaay rek, kaay loo, kaay rek. Nga ni la, nga ni la.
Man de ko ma pelente ma jógi sa bàmmeel.
Ku la la?
Pelente ma tëdd ma jógi sa bàmmeel. Du ma def lu ñu may pelentee de.
Déet, yow sax ci wax nga dëkk di.
La laa wax.
Wax ak saaga, saaga li procureur gën a bañ moom.
Pour te dire, taalaa ngi nii, du ma bàyyi may fen.
Waaw.
Kii jàpp gars yi sama fan la, man rek lay topp.
Kan la?
Baye Fall.
Ah.
Baye Fall.
Déet, bul dugg ci
Man rek lay topp. Loo kooku dafa baax. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Jullit pire ngoog. Mais fi ma leen fekkoon baax na. Mais ngir jëmmi Yàlla, nañ njar wax ji.
Waaw, non, njar njar naa ko.
Nañ koy njar. C'est xam nga la moo tax?
Njar naa ko.
Maanaam paren saa yi gars yi dañuy tooñ. Mais heure bii du heure wax loolu. Parce que kuy jooy mënut a nax kuy jooy. Nit mënoo koo fekk mu lakk-lakk ba métti nga koy dóor. Mais man bi ma duggee ci làmb ak léegi, su ma neexoon chaque jour mën naa plainte 10 personnes yoo xam ne yéen ñii yëpp fekke ngeen tooñ naan ma ay tooñi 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 tooñ tooñ. Mais nañu dawal yërmande. Mais nag gars yi, cybercriminalité gee.
Bii du cyber de, bii section de recherche.
Waaw, ñoom laay waxal. Damaa juum, section de recherche bee nekk Kër Massar.
Waaw.
Fa mu nekk rek moo gën a sori.
Dafa sori de, billaay.
Wallaahi.
Tànk da laa jóge lii, maa ngi nii di doog a yegg si.
Fa mu nekk rek moo gën a sori, te boo fa demee ay xale yu ndaw yu am doole nga fay fekk. Am na benn waay bu ma ci nii bi ma joxee loxo bi, sama xel ci Franc rek la dem. Billaahi, ndax am doole. Man pourquoi pas nit di nekk ci réseau yii di wax wax ju ñaaw, di saaga? Loolu pour lan la loolu?
Mais Ceddo.
Non, du am, nekkuma ci am de.
Non, waaw.
Man maay man jàppale ni may waxal, man mooy sama waa team, waa TikTok bi. Yéen yéenay gérer waa YouTube bi, man waa TikTok bi laay gérer.
Waaw, TikTok bi yaay.
Ñoom laay gérer nii.
Mais yow da ngay saaga.
Non, ba ñëpp saxoon laay wax.
Ah, kon garaawul, amul problème.
Loolu Yàlla toppee ma ci dara.
Waaw, garaawul, amul
Te man ji la ma waxoon laa wax, man saagoo ma nit ngir jéppi ko wala saagoo ma nit ngir xuloo ak moom. Man am ñu may fay sax ne ma saaga ma. Surtout jonwaar mi daf ma wax na am ngir Yàlla saaga ma. Parce que nekkul damay saaga nit ngir mere ko. Man bu ma la mere damay bloqué. Mais ngalawaay ñun waa làmb nañ yéenante jàmm. Nekk benn. Te ñenn ñi nag baal ñenn ñi, te ñenn ñi di bàyyi tooñ. Xam nga yéen am na loolu leen fekkewut. Falam mi pelente am. Jooy yu rëy yëm jooy fee.
Jooy na.
Barke alxuraanu karim, Eumeu Sène moom hop pop pop pop.
Eumeu jooy na.
Man maa ngi doo xam lu tax Eumeu Sène ñu yàgg ko noggatu.
Xol bi.
Eumeu Sène xol bu raf oh non.
Jooy Eumeu Sène ngay
Eumeu Sène tey daa joo non parce que.
Non, waxal yow kay yaa ko.
Billaay wallaay wa taalaay, non, parce que police ku ko xamul rek moo koy fooyee.
Wallaay dëgg la.
Ñun am nañ problème sax pour gis am. Te barki Seydina Mouhamed, Pikine ku fa gën am yeewowu fa. Barke alxuraanu karim. Man bu ma moytoo waa Pikine ci combat bi, lu ci bëri am joué na ko parce que dox na tànk jàmm. Parce que man ji man dama leen koy wax fii, yéen ñaar ñi ñëpp xam ngeen ne Ada Fass mooy sama mbër. Ku muy bëreel moom laa faral, du ma ko yóbbu ci sëriñ de.
Sëriñ, mais moom nga faral.
Ku muy bëreel moom am naa sens interdit sa yow.
Avant Avant lamb la.
Ah waaw, asalaamaaleykum. Avant lamb la. Mais pourtant nag tey mënoon naa Eumeu Sène bu ma gisee mun na ma jàppal loolu, mais demewul noonu. Ah, mais daal léegi nag Eumeu Sène bu jógee ci lii nag na jël ay matukaayam moom tamit. Ñi ko doon jiiñ affaire yi ñàkk fayda yooyu na leen indi benn par benn.
Porte plainte.
Ah waaw.
Non, na jéggale.
Non, waxuma affaire lamb de.
Non, xam naa.
Loolu ñu ko doon jiiñ noonu nga ne na jéggale.
Dafa rëy, na jéggale.
Mais loolu tooñ noonu da koo gën a rëy.
Tooñ kay.
Eumeu Sène mais tey bi mu doxee romb ma tey, kan mooy xalaat loolu ci moom?
Non, garaawul, nañ bàyyi mu Jërëjëf Ouzin.
Waaw, yow yéen sëñ bi.
Kàddu yu mujj.
Salaam. Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ni rek lu jub suñu borom la, lu dëng ñu xam ne matadi doomu aadama la. Buggee wuñ ko woon noonu, buñ sañoon wax ji yëpp rafet. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Di leen jox dig daje, jaa ngeen jëf. Compte bi waa taxawal.
Nañ ci wax. Mbokk yi, Ceddo comptam bi am 1 million d'abonnés, dañ ko bannir. Waxoon naa ko bu yàgg ne ko TikTok amul sécurité. Génneel xaalis bi, mu jël xaalisam bi yëpp démp ko TikTok. Mu ngi koy masaw bu baax. Am na beneen compte, dimbali leen ko li laay war a soli, ngeen dem abonné fa, ndax bu ngeen fa abonné ma Mansour xam naa yëgu ko, mais
Mansour
Mais compte bi Mansour mënu ci dara.
Non, xaalis bi.
Non, xaalis boobu loo bëgg Mansour jox la xaalis.
Maa ngi koy
dédommagé la. Mansour de moom xam naa ni am na problème, parce que Mansour ku yàqule ci àll bi sax Mansour moo lay fay.
Waaw, parce que mooy futur maire.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Acca nañ yónni yàgg. Li dëkk bi bëgg lay def ji lii buñ xewlee mu dem. Bu école ubbee ba ñu xale yi war a jàngi, li mu yor mu bokk ko xale yi. Bu école yi amee problème, miir yi daanu, mu defaraat miir yi ba pare yaroo service, dàq julli ñëpp, dàq jàmm yàlla ñëpp, ba pare mando le futur maire de Parcelle. Parcelle nekk leen ay nit. Ah Mansour seen xel wala dem sëñ Mansour si waaye ah fay.
Bàyyi bàyyi mu sedd. Jërëjëf, cat ak gërëm ñeel na ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jambar Production, cosaan ne te ñëwaano saax la tan tapil ca comme ça. Jambar Production, cosaan ne te ñëwaano saax la.